Asalaamaaleykum mbokki Ndoukoumane, asalaamaaleykum mbokki Kaffrine. Kii di wax ak yéen mooy waa Ndoukoumane Mos Xam, ñu gën koo xam ci Abdou Aziz Ndiaye, tradipraticien bu nekk biir Ndoukoumane di Kaffrine. Tey seen doom moo leen di nuyu, di leen wan place bi nga xam ne ubbi nañ ko fii ci Kaffrine, muy butigu Ndoukoumane Mos Xam bi nga xam ne fi lañ exposé garab yi, di garabu ndoxu siti boobu ngeen di dégg ci Kaffrine te seen doom di ko liggéey, di man mi jàkkaarloog yéen. Fii laa juddoo ci dëkk bi, fii laa yaroo, xam-xam bi fii la ma feeñoo, ma bokk koog waa dëkk bi. Xam-xam bi nag dama ne balaa moo génn dëkk bi na ci sama waa dëkk jot ba pare. Moo tax tey ma toog jàkkaarloog yéen pour wax ak yéen ci garab bi. Ñu ngi sant Yàlla ndax garab bi biñ ko commencé ak léegi mu ngi bëgg a toll ci 6 at. Waaye biñ ko commencé ak léegi, ñi nga xam ne commencé nañoo jël garab bi booba ak léegi, sant Yàlla rek lañ ciy def. Kon loolu dañ ciy gërëm Yàlla, di ci gërëm samay mbokk Ndoukoumane, di ci gërëm waa Kaffrine. Waaw, waa Kaffrine aw ma seen pay, wax dëgg Yàlla, ndax jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax a baax a baax. Liggéey bi nag yombul, dafa métti lool, métti na trop, ndax ba am 37 employés laa yoroon, mais bi corona bi duggee dañoo wàññi employé ndax mbooloo mi lañ ma tere woon. 37 employés, kenn ku nekk bu wàccee nga fay ko 2500, bokk na ci créer employé. Kon loolu dañ ciy gërëm Yàlla. Ñu ngi continuer liggéey bi nag, amul benn bés boo xam ne am nañ rupture ci garab bi, ñu ngi koy continuer di ko liggéey. Garab bi nag wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Moo tax nag ñu ubbi place bu baax bi nga xam ne mu ngi jàkkaarloog xulli bët, nekk ci puuru compagnie bi. Nga xam ne ku soxla garab bi, au lieu ngay laajte fan la am ci Kaffrine, da ngay waaxu rek dem ñëw ñu jaay la ko. 500 francs la bouteille bi jar. Li tax ñu def ko nag, pirate bi dafa bëri léegi, mooy toppandoo bi pour yàq bi moo bëri. Yàq bu bëri bi moo tax ñu ubbi ay point de collecte yooyu, fu mel ni route de Kaolack, Momar Ndaw moo fa ne. Boo jógee route de Kaolack nga dem ci nda fële yoonu Tamba bi, Ala Baye moo fa nekk, defe naa ñëpp xam nañ ko, dégg nañ ko ci garab bi. Boo fa jógee yoonu Touba, Sagar Ndaw moo fa ne, moom it dégg nañ ko ci garab bi. Sénégal nag defe naa ne point de collecte yi nga xam ne am naa ko ci Sénégal, su ma ko doon wax tey danaa juum, ndax bari nañ, bari nañ trop. Léegi garab bi dem na ba romb na Sénégal, romb na liy tund Afrique, mu ngi dugg léegi Europe. Kon war nañoo jóg xoolaat suñ bopp ci garab gi bu baax a baax a baax a baax balaa ñu ko ñàkk, ndax commencé nañ di ko ñàkk. Ndax bu ñu demee tey ba commande yi nga xam ne mu ngi ñëw ma di ko jaay Kaffrine, mënatuñoo gis seen bopp ci garab bi, kon ñu ngi commencé ñàkk garab gi. Ah, ma ciy sant Yàlla nag, di ci gërëm Ndoukoumane nag, aw ma seen fay ci garab gi, ndax ñoom ñoo njëkk a yëngal garab gi ba ñëpp xam ko, ñoo wane garab gi. Kon tey dama leen ciy gërëm di leen sant. Lii daal moo doonoon li nga xam ne. Waaw, li ci sama gannaaw nag mooy produit yi nga xam ne moom la ñuy exposé nii. Lu mel nii, lii boo ko gisee mooy li nga xam ne moom la gars yi di jàmbat fan yi, muy garab bi nga xam ne mooy ngolañ. Ngolañ kii mooy li nga dégg directeur boobu joxe ko ne suñ ko booleeg bisaab bu xonq ak ngeer, buñ ko booleeg bisaab bu xonq ak ngeer ak xobi mbontamaare, xobi mbantamaare bi, xobi ngolañ, bisaab bu xonq ak xobi ngeer, boo leen boole togg leen, nee nañ Yàlla mën na laa dimbale ba ku mu daloon ci jàngoro bi, Yàlla mën na laa dimbale mu wér. Ku mu dalagul it, nee nañ boo ko jëlee Yàlla mën na laa suturaal ba mu wér. Loolu daal la ñu joxe. Kon kii la gaa yi di wër muy ngolañ, lu jafe la, ku ko amul nag nga koy dégg, boo ñëwee fii Ndoukoumane Mos Xam ñu jaay la ko. Suñu numéro nag mu ngi nekk 77 242 54 11, 77 242 54 11. Abdou Aziz Ndiaye moo nekk ci kii bi. Si bi li ci tegee mooy bii nii ngay gis ci kaw, mooy garabu ndoxu siti bi, bouteille bi mooy garabu ndoxu siti bi nga xam ne waxuma la fii Kaffrine mais Europe garab bi am na fu mu dul dem. Maa ngi koy wax fii sànq rek léegi léegi, ñun garab bi defe naa ne ñu ngi ko yore ñun Kaffrine, mais xamuñu garab bi. Garab bu baax la laay, garab bi garab bu baax a baax a baax la. Garab bi njëriñam dafa bari.
Comme lan lay faj?
Ok, garab bi gars yi dañuy wax ndoxu siti, mais garab bi dafa dépassé ndoxu siti, ndax ndoxu siti tey fajkat yu bari ñu ngi wax ndoxu siti, mais ndoxu siti moo jur jàngoro yu bari. Ndoxu siti dafa bari lu mu jur. Kii day faj hémorroïde, te hémorroïde ndoxu siti moo ko jur. Kii day faj rhumatisme, te rhumatisme ci ndoxu siti la sosoo. Kii day faj bët yu xesen, te bët yu xesen ci ndoxu siti la jógee. Kii day faj kuli, kuli mooy def yaram buy def ay picc di toj, te lii day faj kuli, kon lii ci ndoxu siti la jógee. Lii daal li muy faj sëñ bi, su ma la ko waxee, jigéen bu taxaw sax da koy tijji.
Man nag samay produit damay wax gars yi ne toujours bu ñu ma laajee naan góor gu néew kàttan, dama koy bañ di wax, ndax loolu bokkul ci lu teggin, bokkul ci teggin. Dem ci rajo yi naan lii su néew kàttan nii, loolu bokkul ci teggin. Mais ku la au téléphone bu la laajee di nga ko mën a expliquer li muy def ba jël ko mu jëriñ ko. Mais taxaw ci télé naan sama garab boo ko jëlee day yokk sa kàttan, loolu bokkul ci teggin daal. Maa ngi jéggalu baax a baax.
Waaw. Looy waxaat ñi lay déglu wala ñi lay seetaan?
Waaw, ñi may seetaan di ma déglu xam nañ ma bu baax, ndax doomu dëkk bi laa, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee seen kanam. Xam nañ ma bu baax a baax a baax a baax. Damay dolli di leen gërëm rek, aw ma seen pay. Doomu dëkk bi Kaffrine moom aw ma seen pay. Kilifa diine yi aw ma seen pay. Kilifa aada yi aw ma seen pay. Ndax lii commissariat xam nañ ko, amul benn kilifa boo xam ne tey yaa ngi ci Sénégal bu xamul garab gii. Kon dañuy doolee di sant Yàlla rek. Loolu daal moo amoon ci loo xam ne maa ngi ko ciy wax sëñ. Li ma ci doon dolli mooy tey boo gisee ñu expo defar boutique bi nii, dafa am place yu bëri biir Kaffrine tey. Soo fa demee ci table lañ lay jaayee garab, rocci garab yi defal la ko ci kayitu ciment, te xamuloo ndax yow place boobu tey muus yi fanaan nañ saw ci garab bi, wala xamuloo place boobu tey yeneen ak yeneen nu mu demee, yaa ma gën a xam. Léegi hygiène la ñu laaj, moo tax ma defar place bi ba mu baax, def fi prix yu baax, boo ñëwee ñu defal la ko ci mbuus yu baax yu méng ak jamono, nga ànd ak moom génn dem ndànk. Loolu moo tax ñu defar place bi, tuddee ko boutique Ndoukoumane Mos Xam, waa kër Serigne Modou Seck Diaby. Sëñ Modou Seck Diaby nag dama ko ci dolli di ko sant, ndax sama sëriñ la tey. Gannaaw Yàlla ñëpp dañ ma xamee Serigne Modou Seck Diaby. Fu ma yegg tey damay gërëm Serigne Modou Seck Diaby. Ñooñu moom dama leen, sama waa kër yooyu dama leen di gërëm. Waaye nag gis naa taxawaay bi nga xam ne tey sama waa kër yi taxaw nañ ko ci man ba ma yegg si fii tey, muy waa Njaayeen Bàpp. Lépp lu ma am nag falaa sosaan, falaa cosaanoo, fa la jógee ba mën a yegg si fii tey. Muy samay grand ya fa nekk, samay rakk ya fa nekk, bàyyiwuma jigéen ña, bàyyiwuma xale ya, bàyyiwuma kenn daal, muy doomu pays di doomu Kaffrine. Gis naa seen taxawaay ci liggéey bi, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.